Ça va? Ana sa yaay?
Allo Pape Cheikh.
Ana sa yaay?
Sama yaay mu ngi nii.
Nuyul ma ko lu bëri. Oulimata, fan ngeen dëkk?
Kër Massar.
Jeng, ah, yaa ñu ko tàmbal kaay nuyu ñu nag, bul dem. Journaliste bu ne romb na fi. Oulimata, xaaral ma ñëw. Journaliste bu ne romb na fi, woowuñu ko mu nuyu. Ablaye romb na, woowuñu ko. Pape Fara Ñing romb na, woowuñu ko. Keneen ak keneen, Serif Dia Nemmali romb na. Awa Maane, xaw ma jabaru daaw de miin ji, romb na, nuyuwuñ ko. Ki muuru te demoon Màkk, Adja, xaw ma nu mu tudd, Fat Bintou Konté, romb na, nuyuwuñ ko. Pape Fara ñi nga ngi nii taxaw, mooy sama lépp, kenn woowu ko pour mu nuyuñu. Nuyuñu nag, nuyuñu nag. Damaa bëgg ñu gis yow large lii.
Tourner rek, tourner.
Yow large lii. Da ngeen foog ni Fatou ay kii rek lay sol, ay abbaaya. Fatou, kaay nuyu ñu nag yow tamit. Ah, xoolal lii di, kenn xamewu la ko woon nag. Fatou, tey moom bett nga ñëpp. Bii tubéy, Fatou, bett nga Sénégal yëpp ak ni la Sénégalais yi bëggee. Fatou, nga may leen lu seere lii. Xam nga bu toogee doo ko xam, da nga naan kii dafa cool, kii mooy Soda Mama Fall noisseur d'ébène. Mais Fatou tey may nañu fiso. Ah, Fatou bett na nit ñi ah.
Fiso laa.
Ay Fatou bett nañu di.
Tey bàyyi mi ngi wax yu garaaw tey.
Yu garaaw laay wax rek chaque jour. Xanaa bëgg a afase rek, maa bëgg a dem nii. Te lu ma mënti wax, duñu ma sax demande d'explication. Man damaa bëgg ku ma ne même bu ñu la dàqul, interdiction d'accès à la télé pour un mois.
Tu connais Burger?
Ah.
Burger, tu connais?
Waaw, mais garaaw gars yi, Faty def na de, mais elle est trop belle, Faty.
Elle est magnifique.
Yeah, very.
Vous avez lu son livre? Lire ngeen livre am bi?
Oui, bien sûr.
Ah.
Yow, livre bi ñun dañ.
Page 47 bi par exemple, c'est quoi le premier mot?
Eh, nan laa jàppee premier mot?
Lire ko. Faty lay sagal.
Bëgguma dugal yow.
Faty ndeysaan, barki démb nee naa ko ah, livre Diary Sow bi yëkkat yéeg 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 na sa kaw de. Faty Dieng ndeysaan. Chambre ñaata la?
Chambre 7.
Chambre 7, voilà, c'est le livre de Faty Dieng. Vous la retrouverez demain matin fajar moom moo ñu.